Patriote yi, nuyu naa leen, ziar leen, di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm. Man waa ji dama ne woon du ma wax ci moom, waaye gis nga, xaw ma Diouf Lambaay la, xaw ma Diouf Lamado. Diouf, say wax bari na te yow bokk nga ci ñin war a fay ngay noppi. Gis nga nit ki boo xasee, buñ xasee xam ni yow ab workat nga rek, yow say wax warut a bari. Man benn yoon laa mas a jàkkaarloo ak yow, te bu ma sañoon dootuñu jàkkaarloo.
Naby Vision.
Muy élection présidentielle 2024 bi nga àndeek sëñ Cheikh Thioro, ngeen ñëw Poulaya, fekk ñu wote nii ba pare, te bëggatuma ñu dajeeg yow, parce que man ab workat bu ma sañoon sama bët bii du dal ci kawam. Dégg naa na ngay wax ba ni ku ni kiiraay baaxut, ki ni kiiraay baaxut, xam ma sëy seen nga wax, xaw ma ñoo ñëw fekk ko buntu Assemblée nationale, mu daw dugg ci biir Assemblée nationale bi, parce que xam na ni biir Assemblée nationale am na kiiraay, kon kiiraay nangam nangam. Gis nga ñun boo gisee ñu ni kiiraay baaxut, dañ koo teg fu leer, parce que kiiraay gi doxoon suñ digganteeg Diomaye Faye, ñu xam vrai Diomaye Faye, xam vrai visage am, bañ fal ko président de la République, te fekk ab workat la. Booba lañ xam ni kiiraay baaxut. Gis nga kiiraay, kiiraay baaxut, parce que kiiraay moo la mën a dugal ci lu nekk, te kiiraay moo dugal réew mi ci guuta gi mu nekk. Diouf Lambaye, làmmiñ mënut a lekk morom mi te ñorut. Gis nga fii weer yu rëy ak làmmiñ wu rëy taxut nga jàpp ne mën ngaa manipuler nit ñi. Ñun ñoo leen gën a ñor 100 000 yoon. Yéen daw ni leen ay nit yi dara démb ak tey. Yow dañ laa war a fay nga noppi. Dama leen di wax nag ni leen képp nit koo gis muy mottalikoo nit, kuy mottalikoo maamam wala muy mottalikoo baayam wala muy mottalikoo kenn ci ñi ko jege, na ngeen xam ne kooku complexe la te du nitu responsable. Gis nga nit ki da ngay gëm sa bopp, nekk nit ku diñ, gëm sa bopp, xam ni yow mi yaa war a nekk, man maay diw, nga imposé sa bopp sénégalais ñu xam ni yow yoway diw, waaye nag ci ngor ak jom ak fulla ak fayda. Abdoulaye Ndiaye mi nga ŋàbb nag yor ko di ko promouvoir fi mu ne, di ko jéem a jaay sénégalais yi, ñun dañ koo xam. Yéen kenn koo xam ne responsable la ci yéen, wala kenn koo xam ne jar na dénk dara, wala mu am compétence am, gisuma ko ci yéen. May leen ñu ak ay diplôme. Gis nga ñun lu ñu dal 60 ba naga ni diplôme moo nu ko teg. Ñun ñu fi exposé woon ñëpp, ñu ne ay diplôme lañ, def nañ lii, ay doctorat, ay doctorat lañ, def nañ nangam ak i nangam. Fu réew mi egg ci ak soox ak biime ñooma. May leen ñu jàmm. Ñun waratuñ léegi ay diplôme ci nit, waratuñ doctorat ci nit, waratuñ ay xam nga luñ gëm ci nit mooy ngor ak jom ak fulla ak fayda. Ñun nit ñu gore la ñuy wër fi mu ne, nit ñu gore moom la ñuy wër. Diouf Lambaye, sa coow bari na, saw làmmiñ rëy na te doo nitu dara. Mayal nit ñi jàmm. Yow war nga say wor, mayal nit ñi jàmm, parce que man yéen ñëpp dama ne woon képp koo xam ne bàyyi nga procès bi dem, du ma wax ci yow, parce que ñu leen promouvoir lañ ngeen bëgg. Waaye nag saw làmmiñ dafa rëy, say wax bari, te yaa ñi ngay waxal ñëpp lañ boole dugal ci poubelle, parce que xam nañ ni doonu leen ay nit dara, gëmu leen seen bopp bay gëm réew mi. Yéen intérêt personnel moo leen ñor, ay poste ak i privilège moom ngeen di jaamu, xaalis fu mu leen fekk ngeen sëgg mar. May leen sénégalais yi jàmm. Diouf Lambaye, sa làmmiñ rëy na, waaye nag dama leen di wax ni leen képp nit ku ngeen fi gisate mu ni lëjj ci politique bi naan saa maam nangam, saa maam nangam, bu leen ko xàmmee ak mbaam, parce que xam nga lu tax mooy seeni maam fañ tegoon seen tànk, yéen tegu leen fa seen tànk. Damay bañ nag ñu tudd menn mag mu baax mu àndoon ak sëñ Tuubaa ni mooy sama maam, parce que nangam ak nangam. Gis nga fii kenn du dootuñu politique aw tur, wala kenn dootuñu politique aw sant, wala kenn dootuñu politique di way sunu maam. Ñun li ñuy politique ñu gëm la mooy nga won ñu ngor ak jom ak fulla ak fayda. Waaye yow boo xëyee wow tey, suba nga xëy tooy, suba nga xëy bu la gannaaw, suba nga xëy verte. Ñun nit ñu mel noonu, yéen lu ngeen yoroon ci ay diplôme suur nañ ko, parce que yéen yéen a biimeel réew mi. Yéen nag yéen ay nekk ci système 60 ba, da ngeen di cuubu ba weex tàll, te fekk seeni biir daa ñuul kukk.
Naby
Noonu nag ngeen defoon ba ni lëjj ci biir Pastef. Waaye li ma leen waxoon rek, balaa 2029 képp koo xam ne da ngaa cuubu woon dugg ci suñu biir, da nga génn. Yéen nag yéen ak ki ngeen àndal di ko promouvoir ak di ko jàppalee ko nu mu tuddati, yéen ñëpp la ñuy boole dugal ci poubelle, parce que sénégalais yi xam nañ leen. Gis nga Seydina Ousmane Sonko mi ngeen jàpp ne man ngeen koo diaboliser, tax ngeen won ko gannaaw ngir ay poste ak xaalis. Sénégalais yi danañ leen won ni leen yéen doonu leen ay nit dara démb ak tey, doonu leen dara ci penc mi. Danañ leen yar ba cëg te suñ loxo du leen laal. Minal jinnati wa naas sóoratu. Mayal nit ñi jàmm.
Woo leen ma Diouf Lambaye waaye woo leen ma Diouf Lambaye booy boobu, woo leen ma ko. Diouf Lambaye, kaay ma laaj la. Diouf Lambaye, yow lan nga jàngee ci Cheikhul Khadim? Cheikhul Khadim du ànd ak taalibe, amul taalibe buy gaaruwàlle. Cheikhul Khadim yorul taalibe bu yor jikkoy jigéen di gaaruwàlle.
Diouf Lambaye, ana ban jàngale nga am ci Cheikhul Khadim? Ndax jikko yi nga yor, Cheikhul Khadim da koy aaye. Jikko yi nga yor, Cheikhul Khadim da koy aaye. Léegi Diouf Lambaye, man damay samp laaj pour laaj pour xam yow lan nga jàngee ci Cheikhul Khadim bi ngay mbubboo, parce que man dama jàpp ni boo bokkoon ci njabootu Cheikhul Khadim doo gaaruwàlle, lépp la bëgg a wax nit di nga ko wax. Boo bokkoon ci njabootu Cheikhul Khadim, jikko yi nga amee nii doo ko amee. Kon yow da nga cee juux, waaye yow bokkoo ci Cheikhul Khadim. Non, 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 Diouf Lambaye, yow bokkoo ci Cheikhul Khadim, parce que tey Cheikhul Khadim bu doon gane si encore jamono, ñu taaj la, taaj Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye lay jël, ndax kooku mooy yor jikkoy Cheikhul Khadim, nekk ci jikkoy Cheikhul Khadim di ci dox. Yow jikko yi nga amee bokkul ci jikko yi nga xamante ne Cheikhul Khadim jàngale na ko ci yoonu murit. Yow bokkoo ci yoonu murit, parce que yow da ngay gaaruwàlle, te Cheikhul Khadim amul taalibe buy gaaruwàlle. Da nga yor ay jikko yu bon, te Cheikhul Khadim tàggatul benn murit ci jikko yi nga amee nii. Kon yow ban façon, yow koo doon? Yow koo doon? Yow kan nga doon? Parce que jikko yi nga amee nii, Cheikhul Khadim jàngalewu ko. Cheikhul Khadim dafa jàngale loyauté ak souveraineté. Kon yow koo doon? Yow Diouf Lambaye, koo doon? Diouf Lambaye, bi nga wonee ginnaaw ña nga àndaloon ba tey, kenn waxul ci yow. Lu toll ni màggal, yow Diouf Lambaye, nga ne yow da ngaa gëm Serigne Touba ba pare ngay wax ci nit, di sosal nit, di fenal nit koo xam ne mësul tëdd, mësul toog ba tudd la. Cheikh Bara Ndiaye mi ngay jéem a attaqué, Diouf Lambaye moo la gën a nekk gor, moo la gën a gore, moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a jege Serigne Touba, moo la gën a gëm Serigne Touba. Parce que Cheikh Bara Ndiaye, ci li nga xamante ne mooy digle Serigne Touba, moom ci lay dox, parce que moom du wor te dafa gore.
Naby Vision.
Te Serigne Touba, képp koo xamante ne dangaa gore ba pare te doo wor, Serigne Touba yow dangaa bokk ci njabootam. Waaye koo xamante ne day wor ba pare te gorewul, kooku bokkul ci njabootu Serigne Touba. Te man jàpp naa ne yow, maanaam yow, tu es mal placé pour di wax ci Cheikh Bara Ndiaye, parce que moo la ëpp xam-xam, moo la gën a tekki ci réew mi, moo la gën a gëm Serigne Touba. Te tey yéen ñaar bu ngeen toogoon, Sëñ Mountakha di wax, moom lay déglu, parce que moom moo taxaw ci yoonu murit, moom moo taxaw ci digle Serigne Touba. Te Serigne Touba, li Ousmane Sonko di woote, loolu la Serigne Touba doon woote, mooy souverainisme. Yow nag gëmuloo Serigne Touba, xaalis nga gëm ak privilège u àdduna. Diouf Lambaye, na la leer ni taxawaay bi nga am nii du yàgg, léegi dafay jeex, te incha Allah di nga ko rëccu. Waaye nag man bu ma doon Cheikh Bara Ndiaye, dinaa xeex ak yow ci baatin, parce que nag amuloo benn droit di attaquer Cheikh Bara Ndiaye ci koo xamante ne mos laa attaquer. Jom ak dignité kenn du ko jënd, lañu koy judduwaale. Te Cheikh Bara Ndiaye dafa judduwaale ak jom ak dignité ak bëgg Serigne Touba. Yow Cheikh Bara Ndiaye moo la gën a bëgg Serigne Touba, moo la gën a jege Serigne Touba, moo gën a nekk ci njàngaleb Serigne Touba, parce que Serigne Touba du ànd ak workat, Serigne Touba du ànd ak fenkat, Serigne Touba du ànd ak képp koo xamante ne da ngay won ginnaaw ña nga àndaloon démb. Cheikh Bara Ndiaye ci boppam moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a nekk murit c'est-à-dire yow Diouf Lambaye doo dara ci yoonu murit. Xam nga loo doon ci yoonu murit? Wax ju bari ak di wax lu dul dëgg. Ci nga ne àndoo ak kenn. Diomaye mi bu wàccoon tey doo ànd ak moom. Gëmoo dara, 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 dara. Yow Diouf Lambaye, dara gëmuloo ko, gëmuloo maanaam Yàlla mi la sàkk sax. Jàpp naa ne tey bu tey la muy digal sax nekkoo ca. Diouf Lambaye, yow xaalis rek nga gëm. Te ki ngay jéem a attaqué nii muy Cheikh Bara Ndiaye moo la gën a tekki ci réew mi, ndax tey mën naa def loo mënta def, tey mën naa dugg foo mënta dugg. Kon bàyyil ki ngay attaqué te nga jéem a uti jom, Diouf Lambaye. Abdou Lahad Ndiaye, monsieur le ministre.
Comme yaa ngi bind tas ko ci Facebook bi, ñépp liir li nga bind, muy ni Cheikh Bara Ndiaye mooy génn di la attaqué, te yow xamoon nga ni Cheikh Bara Ndiaye dina la attaqué depuis bi ñu la joxee poste ministre boobu. Léegi yow Abdou Lahad Ndiaye, dama lay laaj, màggal gii lan nga ci def? Abdou Lahad Ndiaye, dama lay laaj, yow lan nga ëppale Cheikh Bara Ndiaye? Parce que bu dee xam-xam moo la ko ëpp, bu dee ragal Yàlla moo la ko ëpp, parce que jikko yi nga amee nii amul ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye dafa am loyauté, te yow monsieur le ministre, yow amoo loyauté. Kon yow lan nga ëppale Cheikh Bara Ndiaye ba di ko tontu?
Naby Vision.
Man dama jàpp ni booy tontu Cheikh Bara Ndiaye, da nga koy tontu ci xam-xam, ne ko Cheikh Bara, lii nga wax, waaye man lii ak lii laa def biñ ma joxee ministère bi ba tey. Waaye tontu woo ko ci loolu de, tontu woo ko ci xam-xam, parce que amuloo xam-xam boo mën a tontoo Cheikh Bara Ndiaye, amoo ko. Kon Cheikh Bara Ndiaye moo la ëpp loyauté, te Cheikh Bara Ndiaye fii mu egg tey, loyauté moo ko ko may. Jikko yi Cheikh Bara Ndiaye amee, bu ko Jomaay doon jënd sax du ko topp. Te moo ne yow da ngaa trahir formation politique bi nga xamante ne moo la yóbbu ci nguur. Da nga trahir formation politique boobu. Loolu jikko jooju lu jikkoy murit, du jikkoy tijaan, du jikkoy laayeen, du jikkoy canaba canaba. Kon loolu jikkoy lan la? Kon yow yan jikko nga amee? Formation politique bi nga xamante ne moo la porté au pouvoir, nga won leen ginnaaw, loolu lan la tudd? Te yow ministère bi ñu la jox, gëm naa ne bu ñu ko joxoon Cheikh Bara Ndiaye mu doxal ko. El Malick Ndiaye li mu def ci transport, yow defoo ko, Yankhoba Diémé defu ko, parce que yéen amu leen xam-xam. C'est-à-dire que yéen ay privilège moo leen tax a dem ci Jomaay, mais du xam-xam de, parce que bu doon xam-xam, yow Abdou Lahad Ndiaye kenn du la jox transport, parce que fu mu nekk nii kenn xamul ndax yow ministre affaires religieuses nga, kenn xamul yow transport nga yor. C'est-à-dire que yow yaa ngi ŋarale. Donc yow lan nga ëppalee Cheikh Bara Ndiaye ba di ko tontu? Yaa yéey tontu ko te tontoo ko ci xam-xam, parce que boo ko tontoon ci xam-xam, nit ñi dinañ xam ni kon kii amul xam-xam moo tax ngay camouflé wu di ko tontu tontu mbedd. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax lépp mënoo ko dindi, parce que Cheikh Bara Ndiaye am na lu mu la waxal, mais tontu ko ci xam-xam, ne ko li nga wax nii, man nii ak lii laa def ci ministère bi, mais yow lan nga def ci ministère bi? Dara, rien, rien. Cheikh Bara Ndiaye moo la ëpp loyauté, yow amoo loyauté, parce que boo amoon loyauté doo tontu Cheikh Bara Ndiaye. Ministère bi ñu la jox, yow da nga ko war a, yow da nga war a démissionner, il faut démissionner. Yaa bind nag tas ko ci àdduna bi, ñépp di ko liir. Moo tax dinañ la wax Cheikh Bara Ndiaye da nga ko waroon tontu ci xam-xam, mais xam nga yow xam nga lu tax doo ko tontu woo Cheikh Bara Ndiaye ci xam-xam, parce que amuloo ko, ay privilège moo la tax a dem ci Jomaay, mais.
Asalaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiq ak taysiir, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wér ak kàttan. Lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Sénégal rek, yal na ko ci Yàlla kàttanal ba mu am ci lu kawe njort, barki borom Touba. Waa gars yi ñax waaye kii ñuy wax Moustapha Diouf Lambaye, Moustapha Diouf Lambaye mii, Moustapha Diouf Lambaye mi dëgg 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 mën naa fen, mën naa fen, ñeme ne Yàlla ab xaalis jaral na ko lu ne. Moustapha Diouf Lambaye mi ngi wër di fen rek, di fen rek. Man Moustapha Diouf Lambaye nag danga maa bett, bal billaahi man danga maa bett.
Naby
Dégg naa nag ñaar ba ñett yoo wax ne doomi Sëñ Tuubaa nga yor, dëwyee naa la, da ngay fen. Ban doomi Sëñ Tuubaa la yor? Kooku maa ngi toog di la xaar nga wax ko. Ban doomi Sëriñ Tuubaa moo la yar? Du dëgg. Xam nga yaa ngi koy wax ne ñaa ngi lay bàyyi ci biir. Man doomi Sëñ Tuubaa may, da ngay fen. Man xam naa la Moustapha Diouf Lambaye, bi nga nekkee tuut tànk, nekk mbal, daan foyee si mbal ba nii nii nga toll nii, xam naa la Moustapha Diouf Lambaye. Ban doomi Sëriñ Tuubaa moo la yar? Loolu dëwyee naa la, loolu ay fen la. Waaw, Moustapha Diouf Lambaye, yenn yi àdduna jëru ko, xaalis jërul yenn yi. Waaw, yow ni nga ñem ni nga meloon ak Ousmane Sonko ba ñëpp xam ko, nga jékki-jékki rek ab xaalis tax nga wëlbatiku mel ni jël jaay sa ngor, jaay sa dignité.
Fi mu ne nii, Moustapha Diouf Lambaye, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, wallaahi xottu nit buy dox nga, xottu nit, benn personnalité amatoo ko. Ndax xam nga lu waral loolu? Dëgg la, politique fu la neex far, mais yow say waar dafa nekk fii ci TikTok bi. Waaw, say waar dafay nekk. Yow li nga doon wax démb yëpp tey yaa ngi taxaw di weddiwaat sa bopp. Yow li nga doon wax démb, li nga doon wax sa waxi démb, sa waxi tey moo koy weddi. Li nga doon wax démb yëpp da nga doon fen rek, ndekete gëmoo ci dara. Waaw, temps yi nag ñu ngi la gis Touba, yaa ngi dugg fu ne, yaa ngi fay dugg di fen, di yëkkati ay baat. Barki démb maa ngi la dégg nga naan ñii wax naan accident yi nangam ak nangam, naan El Malick, nu mu tuddati, waa ji Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye bi nekk ministre des transport moo ëpp El Malick ay diplôme, moo ko dàqal liggéey. Ne nga ma wax nga sax ba ne at ma nga xam ne moom la El Malick yore woon transport bi, maanaam booba la accident yi ëppoon. Man la da ngay fen, sëñ bi, sëñ bi, del wax dëgg. Gis nga affaire yi, mën ngaa wax, mën ngaa wax, kenn teewu laa wax, mais del wax dëgg. Boo fenee nit ñi dañuy génn ne la da ngay fen, ndax yaa taxaw ci penc mi fen. Waaw, di fen, di jël ay histoire di ko modifier, dañuy taxaw ne la da ngay fen. Bu la neexee demal nga ànd ak jumaa yi, jaay nga sa ngor, yow jaay nga sa dignité, xottu nit nga. Te 2029 moo leen fi dese, incha Allah rabbi. 2029 da ngay dem retraite, te yow Moussa Diouf dootoo wax lu nit ñi gëm. Waaw, ndax fen moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, man de billahi ku ma waxoon lii ma gëm ko, du ma ko gëm. Ni ngay taxawee fii di fen. Waaw, yow El Malick, maa ngi fàttaliku at moom yore woon transport bi, paas yi, gars yi commencé di yokk paas yi. El Malick lu mu def? Dem génn ay biis yu bëri la def, teg ko, génn ay soldats jox leen biis yi, ñu yóbbu nit ñi normal. Paas bi yokkuñu ko, wala bu ñu ko yokkee lañ ci yokk bëriwut. Ren gis nga ko, ren paas bi dafa seer ba jéggi dayoo, oto yi lu leen neex lañ doon laaj. Waaw, wa fekk na jamono ci jamono boobu noonu gars yi di bëgg a dee ci paas yi, accident yi bëri, 21 morts. Ci jamono boobu noonu Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moo ministre transport mi ngi wane wu ci TikTok bi di wane ne moom mi ngi lekk ay ginaaram, mi ngi ci envie. Abdoulaye Ndiaye, li nga yor nii da ngaa foog ne ci àdduna la yam. Billaahi, boo dee bala ngaa bu sa mètre, Yàlla dana laaj noo ko yoree woon. Waaw, Moustapha Diouf Lambaye mi ngi topp sa ginnaaw nag di la maral say taat, di fen rek di dajale. Gis nga Moustapha Diouf Lambaye fii Touba, billaahi ñaari nit mënoo leen fay convaincre, ñaari nit. Man xam naa la bu baax, yow alal rek ngay jaamu, gëmoo dara, gëmoo dara. Mais li ma ci mettre mooy fen yi ngay fen ak di jël di falsifier histoire. Yow El Malick, xawma ab moo Abdoulaye Ndiaye ku gën a jàng de, xawma ko ëpp ay diplôme de, waaye El Malick a ko dàq liggéey, moo ko gën a jub.
Naby Vision.
Bëri diplôme, jub da koo gën. Abdoulaye Ndiaye moom liggéeyu dara, day taxawaalu, di wër, di tuwaaletu, di manifesté wu, di maccitu ñu lu ne mu dugg ci. Mais billaahi, Yàlla nu Yàlla atte yéen balaa muy yàgg. Moustapha Diouf Lambaye, bàyyil fen nag. Li ngay war naan doomi Sëñ Tuubaa may doomi, da ngay fen. Man maa la daw yee, benn doomu Sëñ Tuubaa yaru la, da ngay fen, mbal nga yaroo, xam naa la bu baax. Waaw, loolu génn ci ba set ci wicci, ñi ngi koy wax ñépp dañ laa xamul rek, da ngay fen.
Mu ngi leen siyaar. Waaye man kat Moustapha Diouf Lambaye daf maa jaaxal, ndax Moustapha Diouf Lambaye fi mu toog, sa maam moo njëkk a gëm Sëñ Tuubaa. Sa maam ko amoon ay valeur la, ko amoon ay principe la. Yow Moustapha Diouf Lambaye, jikko ji ngay waxal sa maam, ah, mu doon jikko ju baax nag, waaye dama ko gisul ci yow. Yow kon yow wax ma foo bokk ak koo doon. Man de boole ma la ci wàgg Sëñ Diouf Lambaye ji ak sëñ Aliou Diouf Lambaye ji, parce que ñooñu boo leen jàngatee xam leen man, ndax man xam naa leen, maanaam duñ wax di ca dellusiwaat, te ay gor lañ. Barke Seydina Mohamed, sëñ li may wax nii, sëñ Daam Diouf xam na ko, ndax yow wane ma fi lu dul ak gore di, maanaam koo àndal tey bu subaa nga wan ko dox gu ñuul, fenal ko ngir jublu ka nga àndal, mu jàpp ne dana la gëm. Gis nga jikko ju baax moo mat a wane. Nit da ngay gore, waaye bëgg a lekk li nga moom, lekk li keneen moom, fat lay la lay jural. Moustapha Diouf Lambaye, nekkal nit ku baax. Fi nga bokk kenn gënu la. Diomaye Faye mi ngay tàgg nii, dara jëy Sëñ Tuubaa gënu la. Abdoulaye Ndiaye mi ngay tàgg nii, wallahi gënu la ay jikko, gënu la ay juddu, gënu la jikko, gënu la foo bokk. Tey moom moo doon toog di la waxal lu baax, pas yow ngay toog di ko waxal, te li ngay wax lépp ay fen la. Diouf Lambaye, nit ku baax da ngay jéem a bokk ci nit ñu baax ña, ndax yow doo ko tuuti. Yow famille bi nga bokk, bu ñu ne Diouf kese, ñëpp dañuy xam ne waa kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye nga. Waaye nga bëgg a toog bëgg a yàq sa bopp. Boo jàppee ne nag maanaam mën ngaa yàq waa kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye, ndax ngay nax sa bopp, ndax yow gëmoo dara ku lu dul alal gëmoo ko. Del wax lu baax wala nga noppi te bàyyi fen. Diouf Lambaye wala.
Waaw, salaam patriote. Tey moom dama ñëw rek quoi ci ñetti affaire ah. Mais bon, avant tout, bon, di jaale suñu doom jooju, suñu jabaat Mansour Diouf, vraiment nekkoon patriote, vraiment ñu koy jaale patriote yëpp, di ko jaale fa famille am, di ko jaale pros, di ko jaale Sénégalais yëpp quoi, vraiment. Donc dama koy xool rek comme sama doom, ndeysaan. Ah, vraiment, gis nga àddina moom, c'est ça quoi, voilà. Donc di ko jaale ñëpp. Waaw, di ñëw tamit ci affaire amin Feeñal Digital. Ah, vraiment, ci suñu ñetti patriote yooyu ñu jàpp, xaw ma leen sax na bu baax noonu, wax dëgg Yàlla. Lamiñu Daaru, ah, Sa Touba ak Oustaz Thiep, ah, noonu la. Bon, dégg naa bu baax vraiment li ci nit ñi wax. Man nag dégguma li ñu wax, bon, mais dégg naa ñi wax ne loolu la ñu wax quoi, vraiment. Bon, maam ci ay question nag yu ma ciy posé, ah, vraiment ñaar. Benn bi dañ ne bon, dafa ne le traître, le traître, di ko ñaanal Yàlla na, Yàlla na, Yàlla na dee, Yàlla na, Yàlla na AVC, genre yooyu quoi, vraiment.
Naby Vision.
Donc ñu interpellé ko ci loolu quoi. Bu dee loolu la wax, le traître, mais kan mooy traître bi? Kan mooy traître bi? Wala boog ñoom, kan moo bëgg ñu jël le mot traître boobu am ko kan kuñ ko taxal? Loolu question la vraiment, parce que tamit defe naa ne kenn bëggul nekk traître, ah, vraiment, ah, n'est-ce pas? Waaye tamit di wax ne ci li mu wax loolu tamit, di ñaanal nit ki, di ñaan nit ki pour mu dee, mu AVC wala peut-être loolu moral bëgg ko. Mais est-ce que ñun am nañ ay loi yu bañ ay ñaanal nit ki, ak quel que soit ñaan bi, est-ce que loolu dafa bokk ci constitution bi wala? Je ne crois pas, yaakaar mu ko quoi, vraiment. Ñun suñu constitution bindawul noonu quoi, vraiment. Donc pourquoi kon ñu war na téye? Man yaakaar naa ne suñu gisee juge bi, ah, war nañ mën a bàyyi quoi, vraiment, parce que loo xam ne nii vraiment ci ñaar yëpp, ah, bon, le traître, kii le traître ak li mu wax noonu, ñaan yooyu mu ñaan noonu. Et puis ñaan taxul fenn quoi, vraiment, ñaan dafa taxul fenn. Bu doon loolu kon kan nekk, ku nekk nga def sa bopp milliardaire. Bu doon ñaan dafa am fu muy tax, ku nekk ñaanal sa bopp nga nekk milliardaire, ku nekk ñaanal sa bopp nga jund 1000 ans. Donc ñaan taxul fenn quoi. Donc jàpp naa ne daal ci ñaar yooyu rek, ah, war na tax na bu dee loolu la wax de, ah, bon, bu demee ci bu gisee juge bi, avocat yi jàpp ci yooyu, ñu bàyyi leen quoi, vraiment. Man nag maa ngi leen di supporter vraiment, parce que tamit ay patriotes lañu, comme ni ko Pros defee, yónnee yebal Maître Tall, mu woo Maître Amdy Naar Ndiaye, ñu dem taxawu leen. Donc jàmbaar jàmbaar bu juumee ci xare bi rek ñu jam ko. Donc ay jàmbaar la ñu nekk ci xare bi juum, ñu jam leen. Donc dañ leen di jël, yëkkati leen, soigner leen, ñu ñëwaat ci combat bi. Donc ci sens boobu laay waxee quoi, ok. Beneen bi tamit, Feeñal Digital, ñu ne Synpics def ci wax quoi, vraiment, comme quoi que ne niñ fa duggee jaarul yoon. Ma dégg ay journalistes yu bëri ñuy wax ne pourquoi Synpics def loolu quoi, mais ñooñu peut-être xamuñu Feeñal Digital. Man xamu leen bu baax, mais defe naa man seen vidéo bi ma njëkk a seetaan, ah, yaay Fatimal moom laa dégg ñu ne ñëw am nañ seen papier yëpp. D'ailleurs mu ciy remercier amin Serigne Mboup, ah, Serigne Mboup, ah, vraiment, di wax ne Serigne Mboup moo leen woo bureau ba ñu ñëw, mu ne leen comme da ngeen di def lii te bëgg ngeen ko, dem leen ngeen ut seen i papier. Donc ñoom am nañ seen papier yi ci war yëpp quoi, vraiment. Defe naa ne loolu moo tax Synpics génn di leen jàppale. Donc journaliste, bala ngay wax vraiment war nga mën a gëstu. Mais parfois damay demander Sénégal ana yenn journalistes yi xale yi fi nekkoon quoi. Damay laajte man journaliste yi may seetaan fii, ah, vraiment si yenn chaînes yi ak ni ñuy defee seen liggéey, ma gis journal Sénégal, journaliste yi, ah, vraiment ñenn ñi damay jaaxle quoi. Mais tamit di remercier tamit les jeunes journalistes patriotes, ñu ngi def liggéey bu am solo vraiment. Man dama leen suivre lu bari quoi, vraiment ñu def liggéey bu am solo. Mais tamit yenn journalistes yi tamit vraiment war nañu xoolaat seen liggéey quoi, vraiment. Bala ngay ŋàññi dara, demal ci source bi nga xool, demal woo yaay Fatima, yaa ngi koy gis, am nga war nga am numéro am, nga laaj ko am ba xam da nga ne légal ou pas, ñu wax la bala ngay ŋàññi ci liggéey bi dara quoi. Beneen bi tamit sax xañ ne foofu laa war a njëkkee quoi. Ab bon, muy Cheikh Bara Ndiaye ñoo fi amee vraiment seet si ñu, waaye di def ay nemmeeku, ñoo def waxtaan bu am solo vraiment. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax vraiment. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ah, vraiment. Man nag ama chance pour gis ko personnellement, mais bon, amin ci barbecue bi ñu doon def wala boog ci waxtaan boobu mu amoon, maa ngi fa woon, vraiment maa ngi fa woon. Mu nekkoon waxtaan bu am solo tamit. Bu dul loolu sax, moom ci taxawaayam vraiment ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ah, vraiment Cheikh Bara Ndiaye. Xam naa incha Allah nañ jë nañ ñëw nañ ñu jokkoo ci.
Lu gën a yaatu quoi, incha Allah. Jërëjëf waaw, vraiment di la jaay bu baax a baax. Beneen bi tamit, dama gis ñu jël ay t-shirt bind ci Safina, vraiment Safina. Man je crois que loolu rafetul quoi, vraiment loolu rafetul. Ñun bala ñuy def dara, nañ bàyyi ba Pros wax ci ba pare. Su fekkoon ne Pros dafa jóg wax ci ba pare, mën nañ ko def quoi. Mais ñi wax benn mot rek déjà ñu jël ko taxal ko Ousmane, le président Sonko, taxal ko ak moom. Defe naa pour man loolu warul deme noonu quoi, vraiment warul deme noonu. Nit ki boo xamul dara, d'accord, seen bëggeel, seen cofeel moo tax la ñuy demee quoi. Mais tamit am ñoo xam ne nañ ci demee ak xel quoi. Bala ñu def dara, lu ñu mënta doon, nañu déglu président Ousmane Sonko ba mu wax ci ba pare, bañ xam ne lii kat neex na ko wala neex na ko, ñu soog ko def quoi, vraiment. Tamit di gën a partager ay vidéo président Ousmane Sonko quoi, vraiment. Comme vidéo yooyu ñi dagg noonu, nañ ko gën a partager, nit ñi gën ko xam, moo xam yu yàgg yeeg yu bees yeeg yëpp quoi, vraiment. Donc combat bi foofu la toll, il faut ñu xamal nit ñi quoi. Di jaajëfal tamit patriotes yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi di jaay ay carte, di massifier, vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax, te xam ne loolu ku nekk ci ñun loolu yow def la war quoi, vraiment. Ak foo mënta nekk rek, jógal nga massifier, dem ci nit ñu jim leen convaincre, comme ça ñu mën a jënd carte bokk Pastef. Man mosuma bokk ci benn parti boo xam États-Unis yàgg naa fi depuis PS, PDS, APR, ku nekk woo na ma pour ma bokk ci parti, mais ma bañ. Mosuma bokk ci parti. Man ci société civile rek laa mos a nekk vraiment, di sama combat yëpp ngeen may gis pour loolu woon quoi. Mais nag Pros moom su bëggee ñëpp ñàkk. Moo tax ma am naa sama carte de Pastef. Vraiment di yàkkamte nag ñu ne ñu ay cotisation am na, may cotiser. Mais sinon tamit di am solo mooy man sama carte, bon, si sama téléphone laa ko defee quoi, ci internet bi. Mais boo ko defee pare, da ngay am ab sa téléphone dafay am application, vraiment application bi dafay nekk sa téléphone. Donc soo bëggee mën nga def donation ba nga wala leneen quoi, vraiment. Mais c'est important que vraiment gars yi jóg adhéré vraiment bokk Pastef, parce que Pastef laa gëm ne moo mën a changer Sénégal. Te loolu la sëñ Saliou Mbacke waxoon, am mbokku taale bi Ne Pastef rek mooy changer réew mi.
Naby Vision.
Waaw, donc ne ñëpp uddi carte Pastef, ñu mën a changer réew mi. Jërëjëf Maam Thierno, New York, jaajëf.